Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi, Niang bu Ndaw ak Armée bu Ngéwél gi. Dernier combat de la soirée war a dox seen diggante ñoom ñaar, ndeysaan.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dernier combat de la soirée mooy grand combat diggante Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Ñu ngi noonu ci géew gi di waajal maanaam dernier réglage, noonu lañ ko mën a waxee. Ma ànd seeg naar.
Waaw, ñu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu sumeeku noonu. Ku nekk indi nga état, yaakaar naa ku ci nekk yaa ngi ci say dernier réglage, ku nekk yaa ngi wax ak sa entraîneur mu lay digal li nga war a def. Waaye ñaari xale, yaakaar naa seen combat du yomb, Mama Africa.
Déedéet, mënut a yomb. Déggoo nga ne ñaari xale.
Ndeysaan, ñaari xale la te ci ku nekk da ngay bëgg a dem, ku ci nekk doo bëgg a ñàkk, ndax ku ci nekk da ngay bëgg a fekk ci say morom, ndeysaan.
Niang bu Ndaw mujjee bëre rëm.
Rëm la fi mujjee bëreel, waaye xale bi moom it mu ngi mujjee bëree ki nga xamante ne mooy Fourière.
mujjee bëre ki nga xamante ne Fourière bu Grand Yoff.
Fourière bu Grand Yoff.
Ñoom ñaar ñëpp ñu jógee ci victoire.
Ñoom ñaar ñëpp jóge ci victoire, waaye yaakaar naa Armée, Fourière dafa defoon recours, ñu jox ko victoire bi, joxuñu ko ko. Ah, kon Armée ci victoire la jógee.
Ñoom ñaar ñëpp ci victoire la.
Ndeysaan, moo tax combat bi du yomb ñoom ñaar, ndeysaan.
Armée bu Ngéwél.
Armée bu Ngéwél, Niang bu Ndaw.
Niang bu Ndaw.
Ndeysaan, yaakaar naa ne du yomb pël.
Fii la lamb méttee.
Ndeysaan, waaye tey le 11 février du yomb de. Ay xale la ñu boole, ay espoir, ndax yaakaar naa ku ne Bébé Diène ne Gàkku 2, loolu rek doyoon na grand combat. Ñu toftal ci yeneen combat, Ronaldinho Boy Dakar, ah, ak yeneen yu neex yu dàq yooyu, ndeysaan. Tey Baol Production kenn du ñoom.
Maa la ko wax.
Ndeysaan, waaye xale yi ñu ngi ci présentation bi, diggante Niang bu Ndaw ak Armée bu Ngéwél, ndeysaan. Armée bu Ngéwél la ñuy présenté noonu, gis nga lim indi. Armée bu Ngéwél, gis nga lim indi, ndeysaan. Des Niang bu Ndaw, ñu xool. Waa Niang bu Ndaw a ngi noonu, gis nga lim indi moom it, xale bi, ndeysaan. Dafa jug géej waaye ñëpp dagg ko topp ko, jug waa Gunaas topp ko, ndeysaan, mu ngi noonu. Waaye léegi arbitre bi sifflé seen diggante mu leer. Combat bi ñu doon waaj ay weer ñëw na tey. Ndeysaan, wël, ndeysaan, arbitre bi ngi wax ak Niang bu Ndaw, am na lu mu koy wax, loolu lan la?
Boo ko xamee wax ma.
Du ma ko mën a xam ndax dama leen a sori.
Après nga laaj leen.
Jeex na, buñ paree naa leen ko laaj, ndeysaan.
Nga wax ma ni.
Ndax fi mooy Baol TV, fi la lépp di leeree.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan, di leen wax rek ngeen wéy di abonné, li gën a neex mu ngi ci kanam, incha Allah, ndeysaan. Mais Paul, est-ce que xam nga ne yow xale yi dañ laa bëgg?
Loolu kenn da kaa waxat.
Sànq dama doon direct kër Niang bu Ndaw, ñu lay laajte lu bari, naan ma ana Pël.
Moo yow luy loolu.
Ndeysaan.
Xale dañ maa bëgg.
Ñaari Ndeysaan, dañ laa bëgg.
Rawatina diaspora.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, ñu bokk. Arbitre da ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ.
Mu ngi leen di wax naan leen li la lamb nangu ak li la lamb bañ. Seen diggante ñoom ñaar léegi mu leer. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Arbitre ngi wax ak ñoom ñaar. Armée bu Ngéwél mi nga jógee jam ñaajo ci victoire digganteem ak Fourière. Arbitre ngi laaj siisam ndax pare nanu. Arbitre ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu. Pare nanu.
Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar tey dimanche 23 octobre 2022 Fii ci arène nationale, journée Gibson Production.
Diggante ñaari xale yi. Ndeysaan.
Combat bu ñëpp doon xaar doon def ci diggante ñaari xale. Niang bu Ndaw.
Lu waay doon jaay tey mu lamb.
Lu waay doon jaay tey mu lamb.
Lu waay waxati waxati.
Boo gisee nen ne ngi.
Barki yonent bi.
Ndeysaan.
Kenn musta gis lii.
Kenn musta gis lii, waaye Niang bu Ndaw moo leen wan ginnaaw, Armée ngeen jàkkaar lool. Ñaari mbër yi ku ci nekk yaa ngi ne teg déglu sa morom, wàcc nanu, ñu ngay lewaatoo nag.
Niang bu Ndaw wàcc na, Armée wàcc.
Niang bu Ndaw wàcc, Armée wàcc. Waaye Niang bu Ndaw ay combat am daawul yéex, da daan gaaw. Armée bu Ngéwél, Niang bu Ndaw.
Armée ngi cokkaas.
Armée ngi cokkaas ay góos, waaye yooyu yaakaar naa ni du saf. Ñaa sànni na léegi mooy benn góos waaye dalul.
Ñoom ñaar ñëpp fausse garde lañ teg.
Ñoom ñaar ñëpp fausse garde lañ teg. Moo tax ñoom ñaar seen xeex, est-ce que dina yomb? Dañuy sorante.
Dinañ bëre de.
Dinañ bëre. Waaye jàppante bi, est-ce que dina mën a nekk te xeexuñu?
Bien sûr.
Ndeysaan.
Lamb lépp mën a nekk.
Lamb lépp mën a nekk pël ya.
Lamb la.
Ndeysaan, lamb la. Mën na jeexee nu ne. Ah, Ñaa bu Ndaw mépp na waaye demut. Ñaa bu Ndaw, Armée. Armée bu Ngéwél a ngi seere la pataake yi.
Tey bii combat.
Hey, bii combat. Ñaa bu Ndaw sànni léegi benn góos waaye dalul ba tey.
Waa Géejawaay ak waa Bargny kenn nooyee.
Diggante Géejawaay la ak Bargny, ndeysaan, jëm Jam Ñaajo.
Jam Ñaajo.
Ndeysaan.
Jam Ñaajo, Bargny benn la.
Yëpp benn la, Jam Ñaajo yi Dem Jam Ñaajo, ndeysaan.
Ngay romb dem Jam Ñaajo. Est-ce que juumuñ?
Ñoom ñaar benn lanu. Ñaa bu Ndaw, Armée. Ñaa bu Ndaw a ngi, la ilaha illallah. Ñaa bu Ndaw daa bëgg a yooru.
Curuxu.
Ñaa bu Ndaw door na benn góos. Ñaa bu Ndaw, Armée, ndeysaan, ñaari xale yi. Ñaa bu Ndaw dafa mel dafa bëgg a yooru. Waaye yooru ndax wóor na. Combat bi yaakaar naa ni ñaari 10 lay doon moom, grand combat bi. Ñaari 10 minutes lay doon. Ñaa bu Ndaw dugal na benn góos, daje na, jël na ko. Ñaa bu Ndaw daw na jël Armée. Da koy zongale, da koy zongale. Ñaa bu Ndaw daan na, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ñaa bu Ndaw daan Ñaa bu Ndaw.
Ay waay, Ñaa bu Ndaw. Jinne la.
La ilaha illallah.
Zongale daan ko.
Daan na ko.
Ñaa jinne la.
Da ko zongale. La ilaha illallah. Zongale na ko, daan na ko, ndeysaan. Ñaa bu Ndaw a ngi noonu. Ñool ñool. Ñaalo.
Lac de Guiers 2, maa ngi koy sant, Lac de Guiers 2 ak Obali. Ma dama am jaay-jaay si lamb. Dama am jaay-jaay, man champion la.
Ñaa bu Ndaw.
Lamb dama see am cër.
Waaw.
Nañu bàyyi boo leen tëb ñu bëri suñu biir.
Waaw.
Moom
Ma am jaay. Wàcce leen micro yi waay. Wàcce leen seen micro yi.
Ma am jaay-jaay si lamb.
Wàcce leen ñu gis Ñu xam ne kii mooy wax.
Moom man champion la.
Mais doo leen ay
Maa ngi sant Lac de Guiers 2 bu baax a baax a baax. Alioune Seye 2. Madji Madji. Ibou Ndiaye Diouf yor.
Mais damaa bëgg nga wax.
Ko su ron.
Damaa bëgg nga wax ma ci bëre.
Ko su ron, maa ngi koy sant.
Waaw, dëgg la, mais waxal ci bëre. Li nga gërëm, waxal li nga bëree, wax si.
Dañ maa umpale.
Waaw.
Mais Yàlla baax na, dañ ma yàgg a umpale.
Dama laa gis nga bàyyi ko combat bi rek dem jël ko. Wàccee sa loxo.
Billaay wax. Li ma mën bëreeguma ko.
Ah.
Li ma mën.
Ah.
Bëre maa ngi sant Mathia Pereira sama mag.
Ñaa bu Ndaw, daan nga ki nga mujjee daan Rëm. Daan nga ci Armée bu Ngéwél.
Armée bu Ngéwél champion la.
Waaw. Rëm tamit champion nga.
Mbër la.
Ngay ndaanaan, kan moo ci des?
Foo jëm, foo jëm?
Foo jëm?
Na ma ñu message.
Comme kan?
Comme kan?
Jokkel na ñoo ñu bëre.